Su ma demee ba dugg ci jàngat tasawuf it, danaa ci def benn laltaay ci tasawuf, leeral ngir mi mu doon dund mooy lan ak lan la ci boroom xam-xam yi wax. Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm joo xam ni nitu Yàlla la woon, doonoon ko xam Yàlla, tudde boppam Abdullahi wa xadimu rasulihi. Xew-xew yépp taxawaay ba mu cay taxaw ak la mu cay wax ci jëmmi boppam mooy ni moom jaamub Yàlla la, Yàlla moo ko moom, te boroom bu ne nag sañ naa jëfandikoo ca lam moom num ko neexe, te kenn waru ko caa diŋat. Naka jekk taxawaayam yépp ak i waxam, la mu cay leeral mooy Yàlla ku xereñ la, te ku xereñ du def dara ci lu dul xikma. Loolu moo waral mu faboon mbir yépp jébbal ko suñu boroom. Yàlla di dogal, di dawal ay dogalam ci moom na mu ko neexe, te du ko jàmbat, du wonk, du ko diŋatit. Doon ko nangu dogalub suñu boroom, doon ku daan dalal xelam ci yi daw ci àdduna. Lu ne rek mu fas ca ni Yàlla mooy def lu ko neex. Lu mu doon rek da ci daan gis xikmam Yàlla, te mooy xereñuk suñu boroom. Loolu moo waral mu doon ko dundu dundu ci xel mu dal, dundu doon ko set ab xol, dundu doon ko ànd ak sagoom. Jëkk muy feeñ ci Sénégal, Sénégal dafa daj kapp akum pox, daj kapp ak i caaxaan, daj kapp ak yudul noona, daj kapp ak sàggane diine, daj kapp ak ndamoonte ci aw askan. Sëriñ Tuubaa ñëw woo nit ñi jëme leen ci Yàlla, woo leen ci sellal ak jaamu Yàlla, woo leen ci wéetal Yàlla, woo leen ci bàyyi ay biddaa, woo leen ci jikkowoo jikko yu rafet. Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm ju am li tubaab di tuddee personnalité, doon jëmm ju wéet ci xalaat bu kawe, doon jëmm joo xam ni lépp luñ soxla ci kilifa rek daje na ci moom, doon ku am ab yëg-yëg, doon ku dëgër ak nammeel. Loolu moo waraloon nit ñi di wommatu jëm ci moom, am ci moom cofeel goo xam ni néew na ci histoire ku nit ñi wommatoo jëm ci moom ni nit ñi wommatoo jëme ci Sëriñ Tuubaa. Nan la meloon?